Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Gannaaw bi ñu nuyoo suñu mbokk yi ci seen langue ba noppi, leeral leen jotaay ba noppi, ñu daan tàmbali jublu ci liggéey bi. Di leen xamal ne gannaaw Yàlla dañoo xéewale tey kilifa gu màgg teewe jotaay bi. Yemuñu ci loolu, waaye Yàlla xéewale ñuy ñetti borom xam-xam yu mag yoo xamee ne nii maanaam spécialisé wuñu rek ci menn mbir, ci ay mbir yu bare bari dañu spécialisé. Loolu nag day xéewal bu màgg di lu rëy, kon war nañoo fexe ba mën cee profité. Ni ñu yaakaar ne noonu lañ ci mën a profité mooy kenn ku nekk ci mbooloo mi, lépp loo xam ne ni bëgg na koo leerlu, bëgg na ca am ak yokku ci fànn bu mën a doon, mu laaj ko boroom xam-xam yi fi teew, danañu ko tontu ci gën gaa rafeti am. Yàlla dogaloon bi am na ay laaj yoo xamee ne ni tàmbali woon nañ ko fee jot lenn ci bokk yi nga xamee ne am na lu bari yu ñu doon leerlu, yu ñu bëgg a xamit ci seen wàllu diine. Ñu ngi tàmbalee ci laaj yi, di leen sàkku it kenn ku ci laaj it, koo xamee ne ni yaa ngi bind ci wàllu français mën nga ko jox Abdou Khadir Niang, koo xam ne yaa ngi bind ci wàllu wolof it mën nga ko indi fii. Bu soobee Yàlla yëpp conférence yi danañ ko dégg, danañ ko tontu bu baax a baax. Serigne Sam, am na mbokk moo xam dafay laaj ci tasawuf, mu ne dafay laaj: ma hiya maqaalatu al-Ghazali allati intaqadaha al-ulamaau fiha, wa ma hiya ra'yu al-ghayri alladina ashartuhum fi al-muxaadara? Mu ne mbokk mi dafay laaj, mu ne mbokk mi dafay laaj, mu ne dafa am kilifa diine bu mag ku ñu wax Imam Al-Ghazali. Dafa am wax boo xam ne ni daf koo waxoon ca borom xam-xam yu baree bari am ca ak moom ak juyoo. Mbokk mi nag di laaj ban wax mooy bi Imaam Xasaali yi waxoon ca juyoo ca ak borom xam-xam yi, ak borom xam-xam ya ca juyoo ak moom luñ ca wax.
Wax leen baat ci wala nga bàyyi ko. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله. والعصر. إن الإنسان لفي خسر. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. أيها الإخوان الأعزاء، بعد حمد الله والصلاة على نبيه الكريم، نرحب بكم أتم ترحيب ونقول لكم كما قال الشاعر: لو علمنا قدومكم لفرشنا مهج القلب أو سواد العيون، وشققنا بين الجفون طريقا ليكون المرور بين الجفون. فإنكم قد قطعتم فوافي وموامي وصلتم إلى هذه البلدة لأجل عمل في الدين ولخدمته ولخدمة الإسلام، ونحن كذلك قد لاقيناكم في هذه البلدة، نرحب بكم أحسن ترحيب ونقول لكم مرحبا وأهلا وناقة ورحلا. فأما هذه المحاضرة فقد طلب الإخوان أن ألقيها إليكم بلغة قومنا، يعني اللغة القومية واللغة الولفية. لأجل هذا أنا متأسف لغاية بعيدة أن ألقي أمامكم محاضرة ليست في لغتكم، ولكن إن شاء القادر إذا كان هناك أسئلة قد ألقيت إلي سأجيب عنها إن شاء القادر بلغتنا، لغة الذات، لغة القرآن، لغة نبينا الكريم محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. أيوة، السؤال الأول. إذا كان عندكم سؤال تكتبونه في ورقة، نجيب بالعربية إن شاء الله، باللغة العربية. أيوة. باللغة القومية.
لأن الوقت، إذا كان السؤال عندكم من ناحيتكم نجيب بالعربية.
إن شاء الله.
أما إذا كان من طرف الإخوة، علما بأن يعني أكثرهم لا يفهمون اللغة العربية، على كل حال سوف نضطر بالإجابة باللغة الولفية.
طيب.
أما إذا كان من طرفكم نجيب بالعربية.
جزاكم الله خيرا.
Laaj bi mbokk mi laaj mooy ban wax la imaam Xasaali waxoon ba borom xam-xam yi wuute ci ak moom.
Laaj bi laaju tasawuf la, laaj bu xóot la. Al imam al Ghazali xam ngeen ko, huwa al mulaq ngay wax ci arab bi, moom lañuy wax xujjatul islam, mooy layu islam ngeen ko tuddee. Bokk na ci mujaddid yi nga xam ne dañuy beesal diine 500 at ci gàddaayu Yonent sallallahu alayhi wa sallam, nee ñu mooy yeesalkat bi yeesal diine ji, ni ko Yonent bi waxe woon ci xaddis ne ci bopp bépp 100 at bu ñëw ci sama xeet yi ci lislaam, suñu boroom dana yebal jëmm joo xam ne li day dikk ngir beesalaat diine, li rakkoon ci diine ji mu yeesal ko, li ci lëntoon mu leeral ko, di borom xam-xam bu mag boo xam ne xam-xamam day matale, mu xam xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam, xam alquran, di nit ku jub, ku bari xam-xam, ku leerum xel, ku di amul njàmbaar, koo xam ne kii royukaay lay doon, mu leeral lënt yépp ci diine, dund fi li Yàlla dogal mu war ko dund, jóge fi ci sell ak mat, di xaritu Yàlla bu mag, di ku jullit ñëpp fonk, borom xam-xam yépp nangu mbiram. L'imam Xasaali moom dafa waxoon ne laysa fil imkaani abda'u mimma kaan. Loolu mooy lan ci wolof bi mu dee misaal adduna bi di ko suñu borom bindee ak ni mu yéemoo, nga xam ne bépp borom xel boo xam ne xelam ubbiku na, mu di wéet di seet ni Yàlla bindee adduna bi, muy doomu aadama, muy ndundat yi, muy lii sax, muy malaayika yi ci asamaan, muy loo xam ne ni ay xew-xew lay doon ci adduna. Bu dee xalaat loolu dana gis ne ni Yàlla bindee adduna bii, adduna mënu koo gën a yéeme, adduna mënu la gën a yéeme adduna bii suñu borom bind. Ba mu waxee loolu, am ci borom xam-xam yi li ci ëpp ci fuqaha yi la ñu ne dafa mel ne Xasaali dafa bëgg a wax ne kon suñ borom mënul beneen adduna bu gën a yéeme bii nu nekk, gannaaw dafa ne nekkul lu jàppandi, nekkul lu mën a am adduna bu gën a yéeme bii. Ñu ne kon dafa bëgg a wax ne maanaam na dalik yuhimu ajzal janabil ilahi, suñ borom kon dafa mel ne dafa tëlee kon ci li mu wax bind adduna bu gën a yéeme bii. Loolu nag ba mu ko waxee fuqaha yooyu jaar noonu, waaye buñ seetee nit Yàlla yi nga xam ne ahlu tasawuf lañu, di boroom xam-xamu xikma, xam alquran, xam hadis, xam tawxid, xam fiq, xam tasawuf ba noppi, ñoom ñëpp ñu bind ngir dëgëral li mu wax. Bokk na si ñi bind ngir dëgëral li mu wax Muhyiddin al Arabi, dégg ngeen ko, Cheikh Abul Abbas al Mursi dégg ngeen ko, Cheikh Abdul Wahab Sha'rani dégg ngeen ko, Abdul Karim al Jili dégg ngeen ko, ak Tunusi. Bari nañu lool ci ulama yi nga xam ne ahlul xaqiqa lañu, bind nañu di leeral baat boobu Limaamul Xasaali wax. Leeral boobu ñu leeral nag bari na ñoo xam ne nee ñu doyul, ndax li ñu leeral bokkul ak la Xasaali wax. Ndax dañ ñooñu bi ñuy tontu li gën a bari ci li ñu wax dañu ne suñ borom na mu xamee woon ci azal ba bindagul dara ne li muy bind nii lay jaare te lii la si jublu te nii lay sottee, loola waxuñu ko. Te loola ñoom la ñu nekk dañoo bëgg ne kon gannaaw la woon ci xam-xamu suñu borom ji ci njëlbéen nga xam ne nii la fas yéene doxe, loola bokkul ak lu mënu la gën a yéeme li, ndax nii la ko nammee kon, waaye teewul mënoon naa am leneen lu gën a yéeme te nammul loola. Ñu ne kon ñoom li ñu tontu doyunu ra'yi boo xam ne gisuñu ci téere yi kenn ku ko bind. Moo di ne dafa am wet gu ñu sàggane, mooy lu yéemu. Lu yéemu dafa am ñetti ponk: li yéeme li ak ki koy yéem ak la yéemu ca la ñuy yéem. Bu ñu seetee ponk yooyu am bu ci manqué, ni ngi tey xelum nit ki yéem am na foo xam ne fa la xel ma yem, bu gën a yéemee ci loola it dootu gën a yéemu ci moom, ndax fa la xamam xam-xamam yem.
Loolu la Xasaali bëggoon a wax. Bu nu ne ñey moo ëpp fel waaye gën koo yéeme, gaynde moo ëpp mbott waaye gën koo yéeme. Bu nu seetantalee gàtt, seetantal mbott, dañu gis ne kéemaan gi ne ci mbott sax mën na am nekkul ci gaynde. Kon suñu borom lottul ci bind beneen adduna bu gën a yéeme bi waxul, waaye yéeme lañu wax, bokkul ak adduna bu gën a rafet bi wala bu gën a mat bi wala bu nit ñi gën a texee wala bu xam-xam bi gën a bare, loolu tekkul ak wutewul ak bokkul ak lu gën a yéeme. Lu gën a yéeme lañ wax. Alquran dafa wax ba tàyyi ne fa in istata'ta an tabtagiya nafaqan fi l-ardi aw sullaman fi s-samaa'i fa taatiyahum bi ayatin walaw sha'a Allahu la jamaahum ala al-hudaa fala takunanna min al-jaahiliin. Wax na ne walaw nazzalna alayka kitaaban fi qirtaasin falamasuhu bi aydihim laqaala allazina kafaru in haadha illa sihrun mubiin. Doomu aadama yi ci suñu borom indi àgg na ci dayo yéemu, ku ci yéemuwul bu suñu borom wàcce woon téere boo xam ne moom ci moo ko bind ci loxoom wàcce ko ci kaw suuf it dañu naan lii ak njabar la rek. Xasaal yi li mu bëgg a wax moo di ne doomu aadama xam-xamam dafa am fu mu yem, kon ak yéemuteem dafa am fu mu yem. Yàlla mën naa indi lu gën a yéeme li mu wax, waaye kon it dootu gën a yéemu fi moom ndax xam-xamam àggul ca loola. Loolu la bëgg a wax. Ñi tontu ñëpp nag dañoo tontoowul noonu, moo tax ñi doon weddi d'accord ñoom ci li ñu tontu. Nun nag noonu lañ ko gisee noonu. Suñu borom tabaraka wa taala mën na lu gën a yéeme adduna bi, waaye nee na bu fekkonte ne damaa wàcc kaamil bu ma bind rek sama loxo yi bu ma ko indee muy alxuraan it dañu naan rek ak njabar la. Kon lépp lu gën a yéeme bu ko yàlla indi woon it ñi yéemu rek ci yéemu, waaye ñi dul yéemu duñu yéemu mukk. Ndax alxuraan wax na ne walaw jaa'athum kullu aayatin laa yu'minu hattaa yarawul azaaba al-aliim. Bépp kéemtaan bu mu doon bu yàlla sàkk bu ñëwoon yéefar yi teg ci seen bëtit du tax ñu gëm, kon du tax ñu yéemu. Kon li Xasaali wax mooy li dëgg, mooy li wér. Fekk na nag masala mi dafa xaw a xóot, dana weesu xel yi ñu gën a bari, moo tax du ma ci sori, mën nañ koo yemale foofu rek ñu laaj beneen bi ci tontu. Man dama defoon sax mën nañoo laaj fiq yi moo war a jiitu ñu soog ci tasawuf yi. Waaw, léegi ñu jublu ci ndax laaj yi ñaari xaaj la, laaj fiq, laaj tasawuf. Nu war a jiitu laaj fiq yi soog ci teg laaj tasawuf. Fiq mooy lan? Mooy li nga xam ne mooy àtte jëfi jaam bi, jëfi jaamu yi ak jëflante yi muy jëflante ay mbindeef yi ci des di mbokki addunaam. Li ko àtte, àtte sëy, àtte fase, àtte njaay, àtte jëflante yëpp, àtte julleek koor ak lépp lu ñu jëfandikoo, loolu mooy xam-xamu fiq. Dañu bëgg nag laaj yi aju ci fiq ñu njëkk koo tontu ba noppi. Est-ce que waaye temps bi du ko mat, dama bëggoon wax ak ñii ci arab maanaam baat boobu. Waaye bàyyi woon baax lu bàyyi woon d'accord. Waaw, mën nañ ko laaj sax, mën nga laaj.
Kon ñu tàmbali ci ngeen ko déggee ci oustaz docteur Serigne Sam Mbaye waxe ko, ñu tàmbalee ci laaj fiq yi. Laaj bi nekk suñu kanam dafa am mbokk muy laaj mu ne ndax dagan na ci ab jullit mu sëy ak koo xamee ne nii ab mushrika la, maanaam ku tënkuwul ci jenn diine, kuy bokkaale ak yàlla, te jullit ba sax ca diine lislaamam, jigéen ji sax ca loolee mu nekk, mu ne ndax loolu dagan na ci ab jullit.
Alquran daganal na jullit bi mu takk yéefar. Yéefar bu ñu ko waxee lu yaatu la, xeeti yéefar yi dañoo bari. Am na yéefar yoo xam ne li tax ñuy yéefar mooy weddi gi ñuy weddi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax alquran dafa ne laa nufarriqu bayna ahadin min rusulihi. Ñi nga xam ne nag weddi nañu Muhammad, weddi beneen yonent muy Isa, muy yahud yi, ci xeeti yéefar yi la ñu bokk. Bu ñaar ñu wéyee yeneen yéefar yi nga xam ne diine jaju nekk mësul woon a doon dëgg, ab yonent indi wu ko woon, ndax xam ngeen ne diine yahud ak diine nasaraan bu ci nekk ab yonent ko indi bu yàlla yónni, waaye dañoo dem ba jamono weesu loolu, xam-xam ba nga xam ne jàng ba nga xam ne moom la jàngale woon yonent yooyu wéy ba ràpp ba nit ñi xamatuñ ko, ñu yónni beneen yonent. Ndax xam ngeen ne si jamono ci njëkk jaa njëkk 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 doomu aadama yi mënaguñoo liggéey ay kër, xamaguñu këyit yu ñuy bindee, dañ daan bind ci ay doj mu diis gann, wala ñu bind ci daat ci garab yu ñu yett ba mu ratax di bind, muy matériel bu diis boo xam ne daay yi leen daan dàq ak foofu yi, maanaam gaynde yeeg yooyu ak maanaam ndox mën mi nga xam ne moo daan ñëw di ko indi, ñu daan daw di ko fa wacc. Bu ko defee njàngale booba yonent booba jàngale woon daal di raaf, suñu borom war a yónni beneen yonent ci mu gindi jaam ñi. Di dem ba bi nga xamee ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñëw na fekk adduna bu fekkonte ne léegi dafay jëmm juy màgg, Àgg na ci waxtu ñoruk xelam, nga xam ne dootu aajo diine ji ñëw, ndax diine ju mas a ñëw dafay d'accord ak civilisation ak xelum ñooñu mu ko yónni. Buñ seetee ñetti diine yi jógee asamaan, nga xam ne mooy diine dëgg-dëgg, nu xam ne doomu aadama, maanaam humanité, maanaam insaniye, doomu aadama bu doon jëmm bi mu tolloo ci waxtu ndawam boobu la diine yi yahud ñëw, mu tolloog ci enseignement primaire. Doomu aadama bi di màgg ba xelam weesu fa mu toll woon, meneen njàng war ci moom, ndax dépassé na mu njàng mu njëkk ma, mu toll ci adolescence am, diine yahud ñëw, mu tolloo enseignement secondaire. Bi doomu aadama bi demee ba nga xam ne xelam ñor na, ba nga xam ne lu mu xamul woon dootu ko xam, lu mu mënul woon a xam dootu ko mën a xam mukk, ndax xelam àgg na ci ñor, mu tolloog enseignement supérieur, l'islam ñëw, muy diine ji mujj nga xam ne beneen diine dootu mën a ñëwaat beneen, ndax atte na doomu aadama ba ba adduna tukki, fépp lu fi nekk ba mu fi jógee. Ñu ne nag diine joo xam ne mu ngi soqi ko ci bu ab yonent mës a di indi, ñoom lañ tuddee ahlul kitaab, ci te du jullit ñi, muy yahudi ak nasaraan yi. Ñooñu ba tey ay mbokk lañu ci wet, waaye mbokk lañu mbokk boo xam ne am na limite, am na yemukaay. Boo seetee ne l'islam ñooñu la gën a considéré ci ñu ci des, ndax boo reyee ab yahud wala ab nasaraan ci loo xam ne du yoon, l'islam day jëm lay teg bokkul ak boo reyoon beneen doomu aadama boo xam ne gëmul benn diine, seen di ñooña, maanaam ku rey ñooñu la ngay fay ci l'islam, bu jaasi l'islam taxawoon loolaa gën a néew, ndax ñooñu lañ gën a fonk. Loolu moo tax l'islam daganal yahud wala nasaraan bu jigéen jullit bi takk ko, waaye nag daganul jullit bi muy jigéen yahud wala nasaraan takk ko. Waaye nag bu fekkee ne yéefar bu amul téere la, xam ngeen ne yahud yi seen téere yi mooy biibal ma Tawreet, Linjiil mooy téere chrétien yi, maanaam nasaraan yi. Yéefar yi nga xam ne amuñu téere, muy libre penseur yi wala fétichiste yi wala animiste yi wala ceddo yi nga xam ne amuñu benn diine, ñooñu ñoom ñoo féete ca gannaaw, ku leen rey dayee ba gën a néew ngay fay, ñooñu daganul jullit takk seen jigéen. Jullit dagan na nag mu takk jigéenu yahud wala nasaraan, waaye jullit bu jigéen bi moom kenn ku dul jullit waru koo takk. Leer na noonu.
Waaw. Bon, pour sëñ Sam continuer foofu nga xam ni laaj boobu ko sëñ Abdou jottali, maanaam ba tey ci wàllu mbirum soxna yooyu, léegi dafa am beneen mbokk bu ci laaj, waaye mbokk mi itam dafa yéene woon maanaam ñu jottali cantam goo xam ne am na ko ci ñi nga xam ni ñoo njiitu kuréel gii tax lii am, mu leen di ñaanal itam, di seeraloo sëñ Sam ak di ko ñaan mu ñaanal kuréel gi jiite lii, Sam borom yàggal leen fi, yàggal seen taxawaay ci kanam mbooloo mi. Léegi gannaaw loolu nag mu doon wax naan ñun gannaaw fii li ëpp ci liggéey ji nuy am day nekk contrat yoo xam ni contrat bi du ñu permettre lu dul, maanaam du ñu may lu dul ñu am congé weer ci at mi. Léegi te nee na li ci ëpp yi dañu bàyyi ay soxna Sénégal. Léegi muy laaj loolu ndax l'islam dana mën a nangu loolu at mu nekk ñu nekk ak suñu soxna weer, wala am na beneen tolérance boo xam ni dana ci mën a nekk daal.
Waaw. Fuqahaa yi dañu ne ad-daruraat tubixu al-mahduraat, ad-daruraat tubixu al-mahduraat. Jullit fa mu demee ba lekk médd wala naan sàngara dagan ci moom, moo li tubaab yi wax contrainte, maanaam ittiraar. Jullit bi bu demee ba nekk ci diggante bu àll boo xam ne xam na ne médd mii mu tiim bu ko fi weesoo du gisati dara lu mu lekk, ba mën na bañ a gisati lu mu lekk ba mu muy dee, yoon daganalal na ko mu lekk ci, dagg ci yoraale, fu mu xiifee lekk, bu gisee nag leneen lu dul médd mu sànni ko. Ngay lekk fot ndox moo tàggantee fot bi amu fi lu dul butéelu sàngara, yoon may la nga daal di góox góox bu mag wanaas mu wéele loolu. Ki nga xam ne l'islam ji nga xam ne yërmande jooju la am, nga xam ne doomu aadama bi nga xam ne moom la Yàlla gën a fonk ci lim bind, ndax ci nit dong la sàkk xarit di ma ko waxee, ci nit dong la sàkk ku mu waxal, ci nit la def muy xalifatullaahi fi ardi. Fonk gi mu ko fonk tax na lépp lu nara faat dundam gi mu fanq loola. Ba fuqahaa yi dem nañ ci beneen, boo nekkoon ci biir bato, ñu fuq bato wala ñu taal ko, bato bi tàkk, mu wóor la ne boo ci toogee dee, nga xam ne itam mënuloo ndox ba boo suuboo ci géej gi da ngay dee rek, waaye boo suuboo ci géej gi da nga fi dundaat 8 minute soog a dee, waaye boo tegee ci bato bi safara wi dana la rey ci 6 minute, farata la ci yow nga sóobu ci ndox mi. Loolu lépp ngir sàmm bakkanu doomu aadama. Léegi ñu seet nag ne doomu aadama bi Jullit bi dafa am yoo xam ne ajuwul ci bëgg-bëggam. Bu fekkee ne leer na ko ne bu saxee ca dëkk ba ca réew ma bañ a gàddaay ñëw fii du am lu mu toppatoo njabootam, ndax suñu boroom dafa yëkkati njaboot yépp, muy soxna si, muy doom yi ak mbokkam yi ko jege, te amuñu keneen ku leen yor. Seen charge yépp Yàlla daf ko teg ci loosam, te bu ëllëgee daf ko koy laaj. Bu fekkee ne nag seet na seet bu nekkee ci réew ma du ko mën, te xam na ne farata la, tax koo gàddaay mu ñëw ci yeneen réew, réew mu ñëw seeni aada ak seen diine wuute naag jëm ñam fa bàyyi fa mu jógee ak la mu doon moom ci boppam. Foofu daruri moo am, weer bi nga xam ne moom la am ci congé ca la mën a dem. Bu fekkente ne mënul am benn permission, ndax yoon li mu ko sant mooy mu def lam mën lépp, waaye lam mënul nag yoon sant ko ko, laa yukallifu llaahu nafsan illaa wus'ahaa. Bu fekkee ne mënul la dem ci réew mi lu dul mu am congé, mu am congé dem ci réew mi dong la ko Yàlla sant. Waaye nag bu amee congé lu mu demul rek, diggante bu mu niig niigal te fekk na kat ci ba bànnee xam la aju, dana am bàkkaar mu dem. Bu fekkee ne dem na, ndax jigéen góor gi li mu ameel jigéen ji ñii la: dëkkuwaay, koddaay, dund ca réew ma mu dëkk, ñam fa nawloon teel nañ ko defee seen, maanaam seen valeuru dund, dëkkuwaay, dund ak koddaay ci man-manu ku góor gi. Bu fekkente nag pour nag mu laalanteeg moom, yoon dem na ba ci ne bu ko giñul lu dul dafa toog rek bañ ko def ci bànnee xam. Fuqahaa yi ñu wuute foofu, am na ñoo xam ne bu dul giñ àpp nañ ko ba ci 6 weer, ne kon 6 weer yu ne war na ko def, maanaam ndax xàqu ku jigéen ki la. Yeneen ci fuqahaa yi ne bu fekkee ne dara jotu ko te am ngi wér gi yaramam, war na koo def ci 3 weer. Waaye bu dee ngiñ nag moom dañ koy taxawal mu kaafaara, te na mu waxe giñ ne yemale naa koog sama ndey wala yemale naa koog sama maam wala dara, yoon du ko jàpp, waaye dana kaafaara balay defanteeg moom dara. Kon xaq yooyu yi mu man bi mu nekkee ci réew mi te soxnaam nekk ca dëkk ba, dund bu mu manqué, koddaay bu mu manqué, fa muy dëkk bu mu manqué, mu des jëmmam. Jëmmam nag gannaaw mu ngi ci daruur yi, maanaam am na lu ko gàllankoor ba mënu ko lu dul par weer, weer bu nekk war na koy def. Waaw, loolu la, waaw, loolu waxoon naa ko. Waaw, mooy li ma waxoon ne bu fekkente ne mënu la def yi ko war lu dul mu génn, loolu laa tàmbalee wax. Ba tey itam bu mu jalgate, jalgate mooy am na lu mu mën loo xam ne soxna sa doyloo na loolu mu bañ a génn, wala boog nga xam ne dem gi muy dem waxtaan na ca moom ba jubóo. Léegi bu fekkente ne yooyu yépp nag amu ci lenn loo xam ne lii lu dox ci diggante bi la, kon dana mën li ma wax. Waaye yi ñu ciy sàmmoonteel mooy xàq ji, xàq ji dëkkuwaay, dund, koddaay, gis la. Xàqam la ju mu moom joo xam ne lu ci manqué bu la ko baalul yow dana ko jël ci yow. Waaw, am na beneen.
Waaw, am na beneen laaj bu fi ñëw ci fiqh. Muy laaj mu ne njëkk ñuy wax laaj bi, dafa am mbokk moo xam ne ni dafa yore ab Renault 5 Targata Milano. Vigile bi nag nee na bu fekkee jëlu ko dana ko bindal molto. Targata Milano Renault 5 na dem déplacé ko. Laaj bi mooy mbokk bi daf ne dañoo wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf daan julli njëkk muy laylatul isra ca téere ci laylatul isra. Mu ne nag kon julli googu yonent bi daan julli gan julli la ak lu tax mu daan ko julli?
Wa aqimi salaata tarafay nahaari wa zulafan min al-layli, gannaaw loolu la dikk. Wante wa sabbih bihamdi rabbika bil ashi wal ibkaari. Dañoo yoonaloon jullik suba ak jullik wetu timis rek, suba ak ngoon, muy ñaari bu ci nekk ñaari rakka. Loolu fekk na dañ ko daan def lu jiitu lislaam. Bi lislaam ñëwee mu wéy ci loolu ba bi muy jot juróomi julli, dégg ngeen ci laylatul mi'raaj digganteem dellu toomam ak yonent Yàlla Moussa alayhi salaam ci wàññi julli gi ba mu àgg ci juróom. Noonu yonent bi daan jullee nag ba tey fuqahaa am na ñoo ci xam ne dañu ne daana am sujjóot, daawul am rukkoo. Am ñoo xam ne dañu ne daana am sujjóot ak rukkoo, waaye li ci mën di am xaw nañoo d'accord ci ne ñaari rakka la daan doon suba ak ngoon.
Ñaari rakka. Ñi ne soit est-ce que booba daan nañ jàng alquran wala déedéet, ñu ne sàbbaal suñu borom ci julli gi. Fuqahaa yi wax nañ ci wax yu bari, ndax xam ngeen ne daaw ñu bind lu dul alquran. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa tere woon bu kenn bind lépp lu mu wax lu dul alquran. Ñu dem ba mu am yenn ci circonstance yoo xam ne daganal na yenn ci nit, daganal na yenn ci nit ñu bind hadis. Saxaaba yu mag yi ñi ci gën a bari boo leen laajee ba ñu wax la ci masala, boo ko bindee rek bu ñu ko yëgee daal di koy nangu far ko raxas ko, ndax ci der yi lañ daan bind dañ ko daan raxas, ndax der bariwul noonu, dañ ko daan wulli ba mu nooy di ci bind, këyit amul, bu ko defee dañ koy raxas pour mën cee bindaat la nga bindoon dañ koy raxas. Loolu mooy li nga xam ne mooy li ñu mën a wax ci ba mu gën a gàttee ci tënk.
Beneen laaj bi ci topp di fiq ba tey, kii dafay laaj mu ne ñun dañoo nekk fii di liggéey, ñenn ñi di fayeeku weer, ñenn ñi di jaay. Mu ne léegi te ay jullit lañ, asaka war na ci li ñuy liggéey. Mu ne naka lañ koy génnee, kii liggéey ak kii jaay naka lay génnee asaka?
Donc kii jaay pour génne ak zakat, al baa'i aji jaay ji imam mudir wa imam muhtakir, benn mu nekk li ñuy tuddee mudir wala mu nekk li ñuy tuddee muhtakir. Mudir mooy ki nga xam ne moo ëpp ci yéen seenum njaay, dafay jënd rek marchandise am fu mu gisee prix bu baax jaay, waxtu mu gisee marchandise moo xam ne yaakaar na ne bu ko jëndee dana ci mën a am dara mu daal di koy jënd. Muhtakir mooy ki nga xam ne borom barke la, bu amee magasin am, bu dara ñàkkee, bu dara baree ba bari mu jënd ko denc ci magasin bi ba nga xam ne loola ñàkk na amatul mu jaay ko. Ñoom ñaar kenn ku ci nekk nii ngay asakaale. Mudir bi moom ki nga xam ne dara du sax ci loxoom, day jënd rek di jaay fu mu gisee njëg, moom tam xarit la ñuy seet. Bu waxtu tam weeru tam xarit wi teroo, xam ngeen ne bu njëkk dafa daan am ku ñu tuddee saay, maanaam nit koo xam ne moom la ñu chargé muy wër réew mi di jël asaka yi di ko def. Loolu amul. Yow mi nga xam ne jullit nga te sa diina daf laa itteel nga bëgg génne asaka, boo dee jaayee noonu waxtu wu tam xarit jotee rek ashura da ngay daal di seet li nga am ba xaymaal ko, xaymaal li nga xam ne marchandise la nga seet maanaam valeur am, li nga amee ci alal itam ak bor yi nga ameel. Bor moom ay charte yu bari ak i bànqaas yu bari yu ñu ci mën a wax la moo ci nekk, ndax moo tax du ma ci sori. Bu ko defee nga génnee loolu asaka. Bu fekkee nag muxtakir nga, nga xam ne da ngaa amee say magasin denc, waxtu yëf yi jafee prix bu baax nga jaay, kooku moom dañu lay bàyyi bu bis boo jaayee rek ñu ne këram agsi ci yow, lépp lu ne ci sa loxo dañ koy daal di asakaal. Ki nga xam ne nag day liggéey di fayu par weer, xam ngeen ne alal bu matee nisaab bi bala cee asaka war fekk na mu toog ak weer wi nga ko amee woon ba weer wa dellu si ci déwén sa. Bu fekkee weer wu ne nga am dara denc, beneen weer ñëw nga am dara denc ko, la nga njëkkoon a am ca weer wa nga ko amee woon bu jotee, bu fekkee ne loola mat na nisaab, loola doon ngay asakaal. La ca des weer, ndax ñaari amin dafa am. Amin boo xam ne ndey ji dafa nekk fi yow muy jur, ne da ngaa am ay nag wala ay gëléem muy jur, wala nga am sa rasumaal maanaam sa capital di jaay ak a jënd. Ñooñu ñoom wa xawlu larbaa'i wa xawlu larbaa'i wa naslin kal usul wa taari laa amma yuzakka an yaxul. Loo ci xam ne lii nag ndey ji maanaam cosaan li yaa ko moomoon mu jur ci diggante bi, bu at mi accès da ngay waññaale li mu jur ci diggante bi. Bu fekkee ne da ngaa amee sa capital di def tijaara di jaay ak a jënd, li nga xam ne moo doon rasumaal maanaam moo doon capital bi nga xam ne moom nga doon jaayante ko jëndantoo, bu at mi dellusee bénéfice yi nga amee da nga ko ciy boole waññaale ko, seet li ci asaka nga génne ko. Nga xam ne kon li tax cosaanal li jur lii moo xam ak jur la wala capital booy jaayante ko jëndante la, moom cosaan bi rek la ñuy seet. Bu weer ba nga amoon cosaan la bu ñëwee rek nga daal di koy asakaal. Bu fekkee nag lu lay dikkal la, ni ki par weer lañ lay fay wala ñu di la ko may wala nga di ko donn, lenn lu ci nekk lu mat mat asaka bala nga koy asakaal weer wa nga ko amee woon dellu si la ca tegu te lii juru ko lu moom it dafa ñëw ñëwiinu boppam, loola itam da nga koy téye. Bu matee asaka da nga koy téye ba at ma dellu si nga soog koy asakaal. Bu fekkee ne at ma ba muy dellu si lekk nga ko fi, dara waru ci. Ndax dégg ngeen loolu? Leer na. Jaaykat bi ñaar la, mu dee muxtakir, kii fu mu gisee njëg jaay jënd, fu mu gisee njëg jaay. Ki ci des day dàq ay waxtu yu muy dàq di fa di ca jaay. Ki nga xam ne day jënd ak jaay di wëlbati fu mu toll moom bu weer wi ñëwee rek tam xarit mu jaay. Ki nga xam ne nag day denc ba gis prix jaay def ci magasin waxtu wu jaayee rek la ko asaka ji war. Li nga xam ne nag moo di kii liggéey weer solde bu mu fayu lekk ca la ca des bu matee nisaab Ba faw mu am at ci moom mu soog koy asakaal. Waaye du ci génn day def weer wu ñëw mu denc dara, weer wu ñëw mu denc dara, fekk li muy denc par weer kat matul asaka. Waaye ba weer wi dellusee bi ko seetee mu mat asaka, mu daal di koy bëgg a asakaal ci at la mu njëkk a am. Déedéet, lenn lu ci ñëw rek weer waa weeramay dellu si asaka soog koy war. Dégg ngeen ndax bu baax. Waaw, kon bi ci topp.
Ci biir asaka yaakaar naa dana baax itam ci suñ jamono yi léegi ñu leeral leen lim bi nga xam ne moom la nit ki war a am pour génne asaka.
C'est ça.
Xam ngeen ne 200 dërëm la ñu waxan Mais 200 dërëm nag biñ ko xaymaa Li mu tolloon léegi.
bu njëkk. matatul dara.
Ci suñ jamono yi léegi ñu leeral leen lim bi nga xam ne moom la nit ki war a am pour génne asaka.
C'est ça.
Xam ngeen ne 200 dërëm la ñu waxan Mais 200 dërëm nag biñ ko xaymaa Li mu tolloon léegi, parce que centre de recherche islamique bi ñu seetee, dañoo seet ne 200 dërëm yooyee ci jamono yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bi ñu ko seetee et gis nañu ne jullit yi ñu ngi continuer jëfandikoo xaalis boobu ba ci jamonoy Abdul Malik ibn Marwan.
bu njëkk. matatul dara.
Bi ñu seetee nag 200 dërëm yooyee, poids boobu li mu ñu jox mi ngi nekk 595 grammes. Bi ñu ko seetee itam gis nañu xaalis ba nam toll. Bi ñu seetee nag loolu li muy tolloo ci suñu atum ren bii mi ngi tolloo 30 000 CFA ak ñett. Kon 30 000 ak CFA ak ñett ku ko yor, comme ni ko Serigne Sam waxee, denc ko ba weer bi dellu si déwén, war nga caa génne asaka. Boo ko ciy génnee asaka yi moo boo wàññee ba muy 100, maanaam da ngay jël benneel ba xaaj ko ci ñeent ba muy xaaj ko ñeenti xaaj muy nisful ushr, kooku mooy liñ ciy génne. Kon loolu lu ci am solo la. Képp koo xam ne am nga 30 000 ak ñett. Am na nag beneen masala boo xam ne bu ci aju, mais damaa xamul Oustaz Serigne Sam moom lan moo ciy xalaatam, parce que dafa am ñoo xam ne dañuy wax ne asaka jooju bala mu koy génne day seet ba nga xam ne li nga xam ne mooy ay daruura, parce que su fekkee ne man am naa kat 30 000 ak ñett, waaye 30 000 yooyu ak ñett kat bii samay nécessité, bala ñuy génne nisaab bi samay nécessité daa war a mat ci kaw. Su fekkee ne man salarié la boo xam ne ci lenn ci gis-gis borom xam-xam yi dañoo wax ne naay génne fa asaka par weer comme ci acte salarié ci misaal, waaye léegi weer bi kon ba ma am ñu wax ne bala ciy génne dafa war a génne lu waaye génne frais transport yi muy demee ak lekkam ak naanam, la ca des nag fa la am tàmbalee, parce que dañoo wax ne az zakat an zahril ghina. Kon nag ki nga xamee ne ay nécessité bu mataleegu ko, mënuñu koo boole ci àtte faqir la bokk bu ñu war a jox asaka la. Kon balay génne asaka dafa war a génne li nga xam ne moo aju ci dundu ak njabootam ak seenum kott li mu ta ñàkk, la ca des nag bu matee 30 000 ak ñett yu fa toog ba weeroo dem ci déwén mu doog caa génne asaka. May xaar ba xam loolu lan.
Waaw, noonu la, très bien. Gis nga bi ma waxee ne bu ca lekkee ba noppi, mooy bu ca defee ay nécessité ba noppi mu des la mu denc la ci. Gis nga am na ay njuumte yu bari ci sunu réew mel ne Ci mbirum nattale boobu ñeent ak tranche yi ñu daan wax ak 200 yu nekk juróomi dërëm war ca.
Waaw.
200 yu nekk juróomi dërëm mën na caa war ci kaw bu fekkee ne dem na nag ba mat nisaab, waaye loolu day ëpp 200 fuuf ni kiy wax 20 000 ak ñett. Xam ngeen ne ñeent ak tranche dañ ko saxaloon booba, te ñeent ak tranche ñu di ko def maanaam muy canu jigéen ju ñuy takk. Bu ñu demee ba nga xam ne xam ngeen ne moo ne réew du sax, day soppiku, mën na soppiku ci jamono yu jege, jamono yi nga xam ne ci lañ daan tëral, ci la fuqaha yi daawan tëral nag. Xam nga dañu ne dinaar ak dirham boo seetee ndax sharia booba l'islam foofa la tolloon ba ñuy tëral, ñu daal di baase ci ñaar yépp. Booba sax ci boppam dinaar muy lu door ak dërëm yemuñu woon ay xëyma. Fuqaha yi dañ ne diqani yabun jisayun, moo di dinaar yi ñuy seet wala dërëm yi ñuy seet bu dee dëye ku rey nit di fay dëye wala nga dagg ñuy seet la ko, kooku fukki dinaar bi fukki dërëm ak ñaar lay wecci. Xam bu ñu sàccee rubu dinaar dañoo war a dagg loxoom.
Na fekk rubu dinaar booba nañ seet dinaar bu ci nekk muy wecc 12. Waaye bu dee ci li ñuy wax al jizyatu asaka, 10 dërëm dong la lay wecc. Yàlla dimbali nañu mbirum dinaar duñ ko ci nun. Dërëm nag wala ba mu amoon moom la ulama yi def ay recherche. Fii ci Sénégal amoon na fi ñenn ci nit ñoo xam ne dañ ko bëggoon a xiyaas ci prix bassin, maanaam mètre bassin wala ñu ne bassin def ñu ne prix, waaye saa yooyu ñu tudd yëpp lu ci nekk njaay la, te njaay moom prix amul, day soppiku, day yokku ak di wàññi ko. Waaye nattale yi ñu def yëpp buñ ko seetee ñetti nattale yoo xam ne daanaka xaw na daje ñett fanweeri junni yooyu ak ñett. Waaw, benn soriwu ko ci, bi ko manqué tuuti la ko manqué bu ko wees. Loo am importance la, ndax bu nu waxee rek ne niñ ko daan waxee 200 ñu ne juróomi dërëm war na ci, nga daal defe ne boo amee 200, fàtte woon naa wax loolu, 200 rek da asaka daal na lay wax déedéet. Ndax bi ñu ko seetee loolu moo tax ma daan soowoo ci can, ndax dañuy maye soxna léegi ci ay 300, 600 rek yooyu, te erreur bu mag la, ndax ñeent ak tranche ba ñu daan wax ñu daan ci maye soxna, buñ ko xiyaasee léegi ci 200 yooyu mat 30,003, 165 000, da ngay daal di xam ne kon ñu ngi def ay erreur yoo xam ne te sëy ponk yi bokk na ci can gi. Kon bu can gi manqué te du dañoo xam ne nangu na leen kat nangam te loola mat na, waaye lii lañ ciy tàbbal, lu dul dañoo joxe ne lii lañ koy jox muy ñeent ak tranche yi ñu wax léegi 25, 21, 25 yi, sëy ba du sax, du dox, yoon du ko nangu. Erreur bu mag boo xam ne faral ñu koy def. Kon bu ñu deetee takk sëy gannaaw ñeent ak tranche lañ daan takk, mën calculer ñeent ak tranche Ci jamono yooya.
ci jamono yooyu.
Boo dee laaj nag fi mu ne, boo laajee ci sëy yu bari ñu daal defe ne da nga bëgg xaalis, waaye man bari na loolu lu ma ciy soowoo. Kon masala yi sax mën naa ay fànqaas yu bari ci am yoo xam ne du ko topp ba jant sol, waaye nañ continuer ci ay ci tegu.
Beneen ba tey ci fekk la rek. Lii dafay laaj mu ne ñun ñi nekk fii ci réewum tubaab te weeru koor du ñu ko fekk. Te weeru koor du ñu fekk.
Waaw.
Te li gën a ëpp ci waa réew mi du ñu yittewoo di seentu weer bi. Mu ne naka la ñuy mën a xaymaa ba mën a tàmbali koor gi? Ndax dañ koy sukkandiku ci yeneen réew wala déet? Bu leneen li ci jot li mooy mu ne ñaari laaj la, bokkuñu borom, waaye dañoo xaw a jege ndax yépp ci koor la. Mu ne ndax ki nga xamee ne dafa woor cee jant bi sowagul, 10 heures sax la bind ci laaj bi. Léegi mu tawat, ñu yóbbu ko hôpital, bu demee ñu pikir ko. Maanaam ndax pikir dog na koor wala dogu ko?
Laaj bu njëkk bi, mbirum weer. Xam ngeen mbirum weer li ci nekk lu délicat la. Weer dafa jagleel aw tund rek, ndax Yàlla santul jullit ñi nañuy woorandoo, nañuy woreendoo. Jant bi du fenkandoo ci pàkki adduna yépp, du soorandoo ci pàkki adduna yépp. Jullit ñi duñ julleendoo wenn waxtu ci pàkki adduna yépp. Ñee dañuy julli suba, ñee julli tisbaar, ñee julli takkaan, ñee julli gee. Waaye weer liñ ci santaane ab gis teg bët. Fuqahaa yu maliki yi ñi ci gën a bari, daanaka ñëpp sax d'accord nañ ci ne calendrier nanguwuñ ko. Suñ borom bu namoon adduna bépp di jullee tabaski ak kor yi di woorandoo, kon mu basé l'islam ci calendrier solaire, waaye calendrier lunaire la l'islam basé. Te calendrier lunaire, weer bi moom mënuñoo wàññi ne nangami fan rek lay doon at mu ne, déedéet. Kon suñu borom daf ñoo sant muy séenu ba gis. Séenu ba gis boobu lu ci nekk dafa am béréb bu mu yem. Ka ngay mën a woorandool na ngeen bokk waxtu julli, ka ngay mën a wooree noonu. Benn mag mas nañu waxtaan, mu nekk li ma ne sëriñ diw, man maa ko jàpp waaye tudd na ma tur wa, mas na fekk sëñ bu mag bi ci béréb sàngam ci weeru koor, weer bi di fukki fan ak ñu toll ci 19 fan, bu muy tàggoog sëriñ bi di waxtu takkusaan, war a dem këram ngir fekk fa julli gi war korite. Mu dem ba àgg ci benn dëkk boo xam ne fa la ko jant sooy, mu gis ne weer wa feeñ na fa. Mu ne gannaaw dama bëggoon a wari ji sama kër day, te weer wi feeñ na, te fii sama kër a gën a sori fii sëñ Tuubaa nekk, damay wàññi ko julleeg moom. Bi mu dikkee Ci dëkk bi sëñ bi nekk, nettali ko loolu, mu ne ko demal ba fa ngeen gisee woon weer wa nga wori fa yaag ñoom, te ngeen bàyyi nu nun gisuñu weer wi, nu woor fanweer. Waxoon ni ko sànq, man li ma doon proposé Sénégal yi nekk ci réew mi, mission bu leen doy, seet ci réew fu fi gën a neex a séenoo weer, ñu tànn commission boo xam ne nit ñu wóor ñu ñu doy loola ñuy doon, ñu di ko séenu. Waxtu woo xamee ne gis nañ ko, yoon woorloo na leen, buñ ko gisul yoon woorloo na leen, yoon woorloowu leen buñ ko gisul. Léegi am na solution yu ñenn di jël, moo di ne Sénégal buñ ci waree li nuy diingatee ñu bari ci Sénégal naan leen weer day feeñ Màkka, ñi daal di bëgg, wala mu feeñ Maroc, wala mu feeñ bële, te bokkuñu àtte, day daal di bëgg a ñëw ci noonu. Waaye gannaaw ay jullit lañu, te sëñ Tuuba kaamil la, al kaamilu man laa yutfiu nuuru maarifatihi noora wariihi, dafa sàmm sharia li mu sàmmee xaqiqa. Nit la koo xam ne lépp lu ab jullit wala taalibe war a xam bind na ko, warlul na ko boppam, bind fiq, tawxid, tasawuf ba mu leer, ne na ko ñëpp jàng, kenn ku ne nga xam lu sa ay farata. Sant nit ñi ñu jaar ci sharia boole ko seenu taalibe, l'islam bi mat sëkk. Kon taalibe yi fu ñu nekk, leneen Yàlla ak yonent bi ak sëñ Tuubaa sant war nañ caa taxaw. Léegi communauté ngeen, ndax mbooloo ngeen, ni nga xam ne noonu ngeen di booloo seen bopp def ay fédération ak i confédération ngir lijjanti seen mbir. Mas naa leen fee wax, moo di sama yoon wi ma fi mujjoon rek, leen yi bari yi ngeen di tawat feeg boole wu leen seen bopp, sàkk ay fédération ak i confédération, sàkk seeni statut, li ngeen bañ ci réew mi ngeen bokk bañ ko fekk am ngeen statut bu ngeen déposé ba ñu reconnaître leen, lépp loo xam ne xàq la du ngeen war a am te amu leen ko, bu ngeen ko defee da ngeen ko am. Yi ngeen daan tawat ñem ñi fi daan yalwaan ak ñëpp, bu ngeen bindee ñu ne leen réew mu ne am na jub, ñi fi yalwaan li ñuy wax amul, ku leen jox sa alal it da ngay ñàkk, dañ laa nax rek. Yépp lu ngeen bëgg a dindi am ngeen lu ngeen ko dindee. Noonu itam seen diine ji ngeen fonk ko, ni ngeen fonke seen taalibe gi, ni ngeen fonke seen taalibe gi, ngeen fonke ko seen diine ji, ni ngeen fonke seen diine ji, ngeen fonke seen taalibe, ndax ñaar ñu mënu la ñàkk lañu, ñu ànd ñu war a kon fi mu ne gannaaw mbooloo ngeen, bu ngeen gisul weer rek ci yéen weer feeñu, loolu donc seen gis ko dong lañu
Dafa am ci benn temps.
Waaw.
Salaamaaleykum.
Temps bi ndax laaj bi ndax benn boobu rek.
Waaw, ci même laaj boobu la.
Waaw, dafay ñu def misaal rek.
Waaw, misaal, d'accord.
Ci comme li sëñ Sam wax, li nga xam ne moo ci gën a am solo, li nga xam ne moom la ñu war a jàpp ci laaj bi, te parce que fu nekk fu ñu daje daañu koy laaj, mooy amul sikk sàkk ni moom charia wax na ni nit ki dafa war a basé wu ci dëkk bi mu nekk. Ña nga xam ne ñoo fay njiital diine bi, mu basé wu ci ñoom, bu ñu gisee weer woor, lu mu leen wax ñu def ko, bu ñu yoree ñu dog, ñu war a dog. Waaye comme ni ngeen ko xamee, réew mii jullit yi fi nekk yépp, comme ci réewu Europe yi ci bari ay doxandéem lañu. Te doxandéem yooyu bokk na ci charte l'islam, ki nga xam ne moom ngay dem ba dénk sa bopp, ba wóolu ko, mu mën la woorloo wala mu mën la dogloo, dafa fekk nga xam ko, nga falal ko sa bopp comme imaan, comme ilimaan, ba pare léppam doy la itam, maandu téem ak xam-xamam ak lépp. Te loolu comme que amagu fi, te mat nañu mbooloo diine bu mat sëkk, muy fii ci Italie, mboolem taalibe yi fi nekk bari nañu, France itam, Espagne ak Amérique ak fépp, surtout nag ñi nga xam ne ñoo bokk waxtu, comme ni mu ko waxee, ñoo bokk waxtu julli, muy Europe ak Italie ak Espagne ak yooyu. War nañu ci fédération yooyu benn bu ci nekk ñi am commission boo xam ne ni day doon juróomi nit wala juróom-ñaari nit yu maandu yu ngeen tànn, yu xam lan mooy àtte sariya, ñooñu di yëkkati seen bopp di xool fan la jant bi toll bu weer wi yëg Saabaan yegsee, ñiy xool bu ñu leen luñ leen wax ci woor leen, ngeen xam ne nii Touba moo leen ko wax, ci ndigal la jàpp la aju. Buñ leen dogloo itam ngeen dogloo, ngeen dox, ndax loolu dana matal li nga xam ne ni moom la Sëñ Touba wax, ni ci mbooloom bu ci nekk indi na ci ay nit ñoo xam ne nii xam nañu seen charia, xam nañu seen diine, te buñ leen doyloo yam dana mel ne doyloo nañu waa Touba Daaru Salaam.
Waaw.
Kon léegi waa Paris daañu def commission boobu, daañu mën a jokkalanteeg ñi nekk fii ci France, ci Italie ak waa Espagne. Waxtu woo bu jotee rek, na ngeen di seet seen kilifa yi nga xam ne ni ñoom ñoo yore seen daayira yi, ngeen di jottali ko noonu ñoom, lu ñu leen wax rek ngeen def ko, Xam ne ni ay nitu Sëñ Tuubaa la ñuy yu mat yu nekk fii.
Waaw.
Ci loolu itam ngeen war a mën a dem ba lu mel ne ku fi noppalu wala déet, ngeen war a bañ a mën a ñàkk fayda ba di wuti ab kenn koo xam ne beneen mbokk jullit la bu bokkul ci biir, mu dem di leen ko sangal ngir ñàkk ci seen biir ñoo xam ni fal ngeen leen pour loolu. Mbooloo jullit mu mel ne mbooloo Xaadimu Rasuul boo xam ne dafa war a dundal sunnay Muhammad fu mu mën a nekk, kon war na lépp lu jëm ci ponk lislaam am ñoo xam ne ñoo ko fa yittoo ba suñu yegsee ñeneen tey ñoo soxla ci yéen ñëw ngeen dimbali leen ci, waaye yéen waru leen a dem fenn di ko sàkku fenn.
Waaye ndax yaakaar naa sëñ Sam dëgg la sukkandiku ci Sénégal.
Waaw.
Comme ni ñu ko waxee woon, lu jaadu la ci kaw su fekkee ne maanaam mbooloo mi si daraan wax nga proposé ko amul. Waaye nag ni ñu def ba war a mën a yittewoo lépp suñu mbiri diine, bu ñu bëggee organiser lu toll nii mën ko organiser bàyyi suñu yëpp. Li nga xam ne nag mooy suñu raison d'être ci kaw suuf muy jaamu Yàlla, war nañoo mën a fexe ba sàkk commission boo xam ne dafay ittewoo di séentu weer wi ak di ko ci waxtu wi muy war a feeñe ci koor ak ci kori. Bu ñu demee nag ba def ca lañ ca war a def lépp, amuñu ci lenn lu leer ba dara desut lu may ci sukkandiku ci maneen réew mu nekk ci bitim réew. Bu boobaa nag suñu réewum cosaan ak suñu kilifa foofa moo gën a yell.
Waaw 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 waaw
Waaye nag su fekkee weer bi daa ñëw rek ñu toog, maanaa ne dañuy déglu waa Sénégal te lan war a def defuñu ko, kon bu waa mën nañu wuteeg suñu diine, ndax weer yi mën naa feeñ fii fekk waral na noo wari te wariwuñu ngir noo def nan war a def ba gis ko.
waaw ba gis ko.
Te weer wi mën naa feeñ fii te du feeñ fee, ndax waxtu wi ñuy julli suba fii bokkut ak waxtu waa Tuubaa di julli, waxtu wi ñuy julli takkusaan fii bokkut ak waa Tuubaa di julli.
Déedéet.
Kon nag weer wi mën naa feeñ fii te du feeñ foofa. Kon nag war nañoo def li nu mën lépp ba xam ne gisuñu ko bu ñuy sukkandiku ci panel bi doog a sukkandiku. Waaye bu fekkee dañoo jaaxal rek ci tëdd defuñu dara, du jaadu muy sukkandiku. Ba tax na commission boobu comme ni ko santaane sëñ Dramé xalaatu ko ni dès maintenant war nañ cee tàmbali di xalaat, daayira di ci xalaat ngir mën a génn ci problème boobu.
Waaw, très bien, dëgg la. Waaw, noonu ngeen ko dégg rek mu ngoog loolu la, ndax moom mbiri diine moom lépp santaane nañ ko ba noppi. Doo booy julli doo laaj fenn, doo tàggu fenn, da ngay julli rek. Ni nga xamee ne seet nga ba xam waxtu julli bi noonu, koor gi boo ci defee ni nga ci war a def, bu jotee da nga ko xam. Sëñ bi li Yàlla ak yonent bi wax la wax. Waaw, wax na ko jeex. Waaw.
Waaw, jërëjëf. Maanaam ba tey ci nekk bi nga xam ne nekk nañ ko fii, maanaam dafa am ñu ciy laaj loo xam ni bare na ci mbokk yi ñoo xam ne daan koy faral di def, mu di lu mel ne di jouer lu mel ne loto wala toto calcio bi nekk fii, xam ni bu dee Sénégal dañ naan loto sport wala PMU, yooyu yëpp muy wax naan xaalis bi nga xam ni jullit bi dana ko fi gañe fii, ndax dagan na wala daganul.
Très bien. Xaraam na daganul. Xaraam na daganul. Dégg nga, ndax nit daal balay mën a gañe dara dafay am jëf ju mu jëf joo xam ne ju jariñ feneen la, nga xam ne mooy muqaabil lii rek, boo ci amul tere nañ ko. Bi ci
Kon mën nañoo ci naaji naar yi.
Waaw mbokk yi, gannaaw booba léegi te dafa am suñu mbokki naar yu fi nekk, ci ñoom ñu am ay laaj yu ñu doon laaj, ñu may leen tuuti ci waxtu bi ngir leeral leen. Mbokk
incha allah.
Mbokk yi, am na keneen kuy laaj mu ne jullit bi nga xamee ne dafay dund fii ci réew mi te toggoo bàkkaar boo xamee ne ni ci li ñuy wax ci kabaayir yi la, mu ne ca kooku nga xamee ne yonent bi astaghfirullah alazim, nga xam ne lislaam ci boppam daf cee dañ ko war a géttan, mel ne ku njaalo wala ku naan sàngara, ci fii atte wuñu ci atteb lislaam, te jullit boobu toggoo na bàkkaar boobu te bëgg na far bàkkaar boobu, léegi naka la ko mën a far?
Waaw, nga sharia moom dafa tëral li nga xam ne mooy li war, ni ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam xamlee. Mooy googu li ci war, bu dee ku mësul sëy du yar, bu dee ku mësul sëy rey. Waaye nag rey boobu dafa am ay charte. Ñeenti seede la ñu laaj, ñeenti seede yoo xam ne ñëpp góor la ñuy doon, góor la woon la ñuy doon ca ba gor jàmm amee. Dañuy doon mukallaf te buñ bokk fuñ jóge, ñu gisandoo koy gis gu sotti, kenn du ne dama fekk ñuy soog a pare, kenn du ne dama fekk nangam ak nangam, dañ koy gisandoo, dañ ne kër mbir wa di fil mukk xale ni ki góor kuur gi ci gënn gi lañ koy misaale. Bu loolu amee, xam ne loolu lu jafe la, lañ koy soog a rey. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam nag daana def Maanaam lu ñuy wax taraddud daana déng déng ci benn waaye ñëw ne wax ko ne ko man de dama moy, mu jëlale ko, mu del ko waxee mu jël, mu del ko waxaat mu jëlale. Xam nga ne yuxadul mukallaf bi iqraar yi, iqraar moom ndax mooy googu moom benn ñeenti seede yooyu seede ko, wala nga xam ne kenn ci ñoom dafa nangu ne def naa ko, wala rëbboo am. Ñoom nag bu fekkente ne nag léegi ki nga xam ne moo ko waxoon bu ko defee waaw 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 i'tiraaf ko waaw. Xam nga man léeg-léeg damay bëgg a fekk yi ba nga xam ne day ëpp de du ma ko du léegi mu laaj moom fii gannaaw laaj yi bari na ñu di ko gàttal rek. Ki nga xam ne moom nangu na ne def na ko, sharia sart yi mu tëral dajewul ci moom, te it fii nu nekk nekkuñu ni mu ko waxee, nekkuñu ci réew moo xam ne réew jaasi lislaam sax ba ñuy saxal loolu. Kon Yàlla teggil na ko géttan boobu te moo doonoon rey bi. Bàkkaar bi nag diggante mag boromam la, bu dee kam ko defal du soxna si jàmbur, bu fekkee ne def na ko nag bàkkaar bu mu mën a doon tuub moo koy far. Tuub nag dafa am ay charte, ñetti charte. Tuub gi li ngay tuub na fekk ne rëccu nga ko rëccu bu bon fa rëccu yam, fas nga yéene dootoo ko def ci mukk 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 mukk. Loo ca mën a dabaatal it, bu dee lu ñu mën a dabaatal nga dabaatal ko. Loolu waxtu woo ko defee rek suñu borom baal na la. Am na benn jigéen bu ñu reyoon ci loolu, biñ ko reyee ba noppi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne giñ naa ne tuub na tuub boo xam ne buñ ko séddaloon waa Madina ñëpp mucc. Am na benn waay bu ñu reyoon ci loolu, biñ ko reyee ba noppi yonent bi sallallahu alayhi wasallam di dem tuub na tuub boo xam ne buñ ko séddaloon waa Madina ñëpp mucc. Am na benn waay bu ñu reyoon ci loolu, biñ ko reyee ba noppi yonent bi sallallahu alayhi wasallam di dem, saxaaba yi ko toppoon am ci ñu doon jëw waajooju ñu rey, ñu dem ba fekk meddu mbaam mu ne leen lekk leen kii, li ngeen di defa yées ngeen lekk kii, ndax ki ngeen di xas gis naa ko muy diri ay malaanam ca àjjana. Léegi kon tuub mooy saabu bàkkaar. Tuub ñetti sart yooyu la am. Bu fekkee nag li ngay tuub bàkkaar boo xam ne loo mën a dabaatal la, nekkee koo amee loon bor wala koo tooñoon nga dem jéggalu ko, wala nga jëwoon ko nga dem balu ko, mooy dabaatal gi. Bu fekkee ne bor la te ki nga ko amaloon faat na nga jox ko way doonam. Kon tuub daal ñetti sart yooyu, loo ci mën a dabaatal nga dabaatal ko, nga réccu ko, fas yéene dootoo ko defat mukk. Tekkiwul nag ne boo ko defatee tuub nga tuuboon na baaxul, déedéet. Dañu ne doonte lim tuuboon defaat na ko nangam yoon ci bis bi, 70 yoon ci bis bi, waaye na fekk waxtu bu koy tuubee rek li muy def dëgg la ci moom, fas na ko yéene bañ a defati mukk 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 mukk. Kon li mu defaat beneen bàkkaar waaye bu njëkk ba tuuboon na ko.
Fekkee nag borom.
Waaw, mu ngoog loolu moom bu xewee moom na ngay waaru, ndax am nga ñaari bàkkaar, bàkkaar sa digganteeg Yàlla, bàkkaar sa digganteeg waajur bi, ndax waajur bi dana la ko baal, ah problème a ngoog. Ah boo ko jégaloo mbaa boo demee du la rey, boo ko waxee mbaa du la rey. Aywa, beneen question nu gaawal.
Léegi sëñ bi, maanaam ci wàllu woowu mu ne dafa am koo xam ni maanaam laajam dafay mel ne day continuer thème boobu nga nekk. Ndax moom dafa wax ni bu fekkee Yàlla dafa dogal l'islam sax jëkk na tere maanaam nga jaxasoo jigéen comme ni ko sëñ bi waxee léegi. Waaye bu fekkee ni benn yoon sax nga ko defoon boobu, léegi Yàlla dogal ab doom juddu ca. Léegi gannaaw gi doom ja juddoo itam, maanaam jël nga soxna si. Léegi lan la téere yi daal wax ci loolu, ban rafetlu lan ko rafetlu ak noo ko gisee daal?
Léegi jël nga soxna si, bu fekkee ne yow xëy na soo ko jëlul woon da nga defaat li nga defoon, jël bi moom saafara la. Doom ji nag ajuwul ci yow, def bi rek lañu sant, mooy la ñu seet mooy bàkkaar bi. Doom ji moom ci suñu borom la aju. Mën nga koo def benn yoon mu am ci, mën nga koo def fukki yoon du ci am. Kon doom ji mënul yokk bàkkaar bi, mënu koo wàññi ci yow sa bopp. Waxuñu mbirum doom ji, yow sa bopp la ñuy wax. Doom ji am mu ñàkk am ñoo yem ci yow. Waaye takk bi nga takk kee moom ngir bañ a delluwaat ci loolu moom lu ñu sant la, ndax yaa ngi sakk bunt bi la musiba mi doon jóge te mooy seytaane. Waaw, maanaam léegi nam gën a gàtt, léegi damay jàng gàttal.
Waaw, xam naa sëñ bi loolu dana ci baax lool, ndax laaj bi bari na bari boo xam ne nii. Te kenn ku nekk bu sañoon dana dégg ab laajam.
Waaw, sëñ Abdou sax, sëñ Abdou doguma la, léegi dama bëggoon rek ñu ñaan mbokk jullit yi, maanaam ñu bañ a sax indeeti laaj, ndax li fi nekk bari na te wóorul sax ndax sëñ Sam dana ko kii, te jomb li ngeen di laaj, ndax jot naa fi kayit yoo xam ni ñooy bokk li ñu bind. Kon ñu dimbale nu rek arrêté ñu tontu yi fi nekk.
Kon ngeen dal ñu mayaat tuuti rek ndax suñu mbokki arab yi xëy na dafa mel ne dañoo xaw a yàkkamti. Liñ fi indi ci laaj bariwul.
Waaw.
Ah, ñu tënk ko rek tontu leen kàddu yu gàtt rek, ñu ngi ñaan sëriñ bi mu tënk ko ci kàddu.
Bon, léegi ñu yeggale ci kàllaama wolof.
Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah. Nastawdi'ukumullah.
Léegi ñu indi laaj boo xam ni moom it mi ngi concerné ñi nekk fii ci réew mi. Mu ni ñi nga xam ni Yàlla dafa dogal place bërëb yi nga xam ni fa la ñuy liggéey, usines yi ñuy liggéeyee day nekk usines yoo xam ne sàngara lañ fay liggéey mbaa yàpp mbaam, te lislaam aaye na sàngara ak yàpp mbaam ci jullit, waaye ña fay liggéeyee nan la ci lislaam wax?
Waaw, ñu fi liggéey de bu ñu mënee am beneen liggéey moo gën, ndax gis nga yemu fatxe Màkkata bi nga xamee ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jóge na Madina ñëw mokkal waa Màkka ba moom ko léegi, bis boobu la rëbb sàngara, rëbb fukk ak sàngara, rëbb ne kii yenu reseñ ji ngir ñu nal ko, rëbb ki koy nal, rëbb ki koy def, rëbb ki koy def taxmiir, rëbb ki koy jaay, rëbb ki koy jënd ak ki ko koy jëndal ak kañ koy yët, ki koy naan, ñëpp ba mu fukk. Kon loolu ba loolu tuddee ko ummul xabaa'is, ne sàngara mooy ndey bon bon yëpp, ndax lépp loo daan bañ boo màndee xëy na dootoo ko bañ. Kon sàngara moom drogue ñoo bokk àtte. Dañuy misaal ne nit ki bi nga xam ne dendaleel, waaye gàttal gi ñu waxoon kat kon daal ni mu gën a gàtt rek na misaal yi day bari. Kon wax na waaw, bu mënee am na fex war na ko daal jéem ba xam bu fekkee ne am na ko alhamdulilah, na ko jéem daal, war na ci moom daal mu jéem ko ngir mu jóge ci liggéey boobu.
Waaw, ba tey beneen. Beneen laaj fiq la, daanaka ñaari laaj la, waaye daanaka mën nañ ko def muy benn. Kenn ki dafay laaj ne ndax bismillahi rahmaani rahim ci julli lu waajib la wala lu war la wala lu ñu sib la wala lu ñu daganal la. Di waxit ne léeg-léeg day gis ñoo xamee ni dañuy liqaam ba noppi tudd cee turu ak kilifa wala maanaam seenu sëriñ, gannaaw bi liqaamee ba noppi soog a julli. Ak it mu gis ñi nga xamee ni dañuy tox cigarette, ñu tox ba noppi léegi daal di kàbbar di julli, wala ñu jàng alxuraan wala ñuy jàng yeneen xasida wala yu mel ne ki noonu.
Jërëjëf. Waaw, bismillah rahmaani rahim moom xanaa ñi ko xamul, waaye daanaka coow ci moom perdre sa jamono sa temps la. Nga ubbi ko ci bismillah rahmaani rahim jub na, ubbi ko alhamdu jub na, lu ci nekk jëlee nañ ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fekk na ulama yi ahlul mazaahib yi niñ ci wuutee, kenn ku ci nekk la nga wax dafa am foo ko teg. Pour imaamu Shafii Fatiha bismillah rahmaani rahim daf cee bokk moom bismillah rahmaani rahim. Waaw, jàpp nañu dañuy julli.
شيخ شيخ سنصلي ثم نعود إن شاء الله.
Ay incha allah, incha allah, waaye dana nusalli incha allah.
Wa nahnu aydan nusalli bismillah.
إذا نتوضأ.
Waaye natawadda nahnu ala wudu incha allah. Dégg nga, pour ñii nee ñu alquran fatiha jooju bismillah rahmaan ci fatiha du alquran, bismillah ci suuratu nabi ci biir saar rek moo ci alquran. Am ñoo xam ne ñu bismillah ci suuratu nabi ak bismillah ci fatiha rek moo ci. Nee ñu bismillah rahmaan rahim yëpp ci bopp saar yi yëpp alquran la. Ñi nga xam ne nee ñu bismillah rahmaan rahim ci fatiha du alquran, bo indi nañu tegtal yu bari, ñoom itam ñeneen itam indi ay tegtal yu bari, ndax nee ñu bismillah rahmaan rahim bu doon aaya fatiha du nekk juróom-ñaari aaya, te kon fatiha juróom-ñaari aaya rek la ñu wax ne moom la. Kon bismillah rahmaan rahim du aaya. Wax yi sax dafa bari ba nga xam ne comme dañoo wax ne nañ gàttal, damay wax ne li tax ñii di ubbi ko soo alhamdu bokk na ci yëpp ci yonent bi ba noppi ñu warante ci ndax fatiha bismillah rahmaan rahim bi ci la bokk wala bokku ci. Te bu fekkoon ne nag dañoo taxaw ne bokk na ci, ulama yëpp d'accord ci, kon ku julli te waxuloo bismillah sa julli yàqu. Imaamu Shafi kon moom gannaaw moom ci loolu la ànd, noonu la ko waxee. Imaamu Malik natt la ne ay baatoom ba ne bismillah rahmaan boobu bokkul ci fatiha, te ñu am na hadis yu ne jullee noonu nañoo xulafaa arbaa kenn ku ci nekk te waxuloo ubbi ko bismillah rahmaan ubbi ko alhamdu, ñu ne kon bokk noonu la ñoo kon werante la boo xam ne kenn mënu koo dindi, weesu na ba noppi kenn mënu cee dindi la sa morom wax, lu ci nekk mën nañ ko. Ah, ci Sénégal bari na ñoo xam ne ñi nga xam ne dañu ne ay tijaan lañu, ñu koy ubbi ko te fekk na dañoo roy Cheikh Ahmed Tidiane, te moom xëy na ngir te ñoom sax ñoom ñu mel ne Cheikh Ahmed Tidiane, Cheikh Ahmadou Bamba, Cheikh Abdou Qadir Jilani, ñoom tënkuwuñu ci ngir tax suñu borom daf leen di xamal li nga xam ne moo gën ci ñoom, ñu leen wax ko. Daañu ne sëñ bi radiyallahu anhu bi muy soog a jógee ci géej, bi mu jógee ci géej gi rek Daf daan jullee ubbi ko bismillah bu ko ci taalib yi bëggee fekk mu ne leen déedéet, am naa sama diggante ak sama borom yoo xam ne daf ma koo jagleel, dem leen ci Maalik, sharia bu laab la amee bu leer. Léegi daal nu mu gën a gàttee bismillah Rahmaan rahim am na ñu koy ubbi koo, am na ñu ko dul ubbi koo, ñi koy ubbi koo am na si ñu koy yaru, am na ñu ko ci dul yaru. Kon kenn waru cee diingat kenn, ñii ubbi ko bismillah, ñii ubbi ko alhamdulilah. Waaye nag naa yem foofu nag ba mu ne ñaareel.
Yaakaar naa sax sànq même hadis boobu nga junj.
Waaw.
Ndax laaj waa ji doon na laaj ñi koy yàllu ak ñi ko dul yàllu.
Waaw kay, waaw, dama bañ a gàtt, dama bañ a gudd rek, waaye mën naa cee dugg.
Mais mu mel ni rek ci lu gàtt yàllu gi tam comme hadis bi ay nett yi dafa bari.
Dafa bari.
Ñenn ñi ne am nañ ci xulafa rasidin teew, dégguñu mu ubbi ko.
Waaw. Moom daa moom
Ñenn ñi duyogu, mais lu ci mën a xew lu nekk Ci lu ci waay def lu nekk.
bari. Nañ ne rek lépp baax na, lu ci nekk yoon la. Waaw, lu ci ne am na fu ñu ko teg. Waaw, bu ci teg mu ne
Léegi jërëjëf, ba tey ci wàllu julli.
Waaw.
Sëñ Sam, am na ñu wax ni maanaam mbokk taalibe bi day laaj ndax bare na ci ñun ñi nga xam ne liggéeyu tubaab yi ñuy def fii ay waxtu julli daf ñuy fekk ci biir.
Laaj bi jeexul defe naa. Laaj bi jeexul defe naa.